Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Sama gaay yi, àddina doy waar de. Noonu la police ñëwee daal di taxaw. Ibu nag daal di xoogaliku nag, waaye nag dafa am lu yéeme yéeme lu ci xew, ndax ba police ñëwee ba egsi, dañoo xàmmee soxna soosu nekk responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag. Mu doon nit koo xamante ni police ak ñëpp ràññee nañ ko, xam nañ ni kii borom doole la bu mag a mag a mag a mag, ba nga xamante ni kii ay caaxaan nekkul ni moo koy daaneel. Léegi ba loolu amee, ci la maire bi gisee ñaari homme de tenue yooyu ñu la yobaloon pour ñu ñëw xeetali si waa ji, ndax dafa woote woon ci police. Mooy ba mu envoyé gars yi mi message bañ wooteel ko police. Waaye ba maire bi duggee ak ñoom ci ruq ba wax ak ñoom, gars yi dañoo deltu ginnaaw. Ba gars yi deltoo ginnaaw, dañoo ñëw ba ci Ibou daal di koy woo ñoom it, ni ko maire bi lii ngeen sekk matale ko, lu ko may bis bu ngeen eggee police dinañ teg ci yow, dinañ teg ci sa ndodd li tuuma yu rëy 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 yoo xamante ni ay ati koso yu baree bari mën na la cee fekk, te bu boobaa sa carrière musique bi ki nga ko perte. Léegi bi gaa yi waxee loolu Ibou, Ibou ci saa si dafa bañ, dañu moom loolu moom du ko mës a def, loolu moom du ko def, bu yeboo sax mu tëdd kaso, waaye li nga xamante ni moom la ko maire bi di proposé, loolu moom xalaatu koo def ci àddinaam. Léegi nag ci la ko gaa yi jàpp, daal di koy mënoote nag jëmale ko police. Léegi nag bi gaa yi àndeek ñoom jubali police ba mu egg, ndeke ba gaa yi déparé rek, maire bi moom ci suuf xamante nag ki jiite police boobu, mu daal di koy woo, wax ak moom ci suuf, wax ko lim nar ak lépp. Ginnaaw ba maire bi waxtaanee moom ba pare, gaa yi ci lañu egsi. Waaye ba mu egsee moom may ñu ko sax mu wax, ndax dafa ñëw rek ñu confirmer ni li ko maire bi accusé moo ko def. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy commissaire bi nga xamante ni moo doon wax ak moom, dani ko gars yi ma conseillé la en tant que xale, ndax yow danga tàmbali sa carrière, muy carrière musique, ñëpp bëgg la. Tey jii bis buñ la àttee ba daan la ci atu kaso yi nga war a tëdd, sa carrière mën na fay jaare yàqu ba faw. Bis boo génnee da ngay commencé waat à zéro, te bu boobaa amul lenn looy wax ba Sénégal yi gëm la, te bu boobaa waxuma sa carrière rek, waaye pour nit wóolooti la dootul yomb. Ibou nag loolu tëj bopp bi lool, te Ibou xale la, du mag, expérience am demewul noonu. Mu doon koo xamante ni moment yooyu nag, même lum am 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 fit ak lum ragal ragal Yàlla nag, loolu nag gis na ci boppam lool. Léegi nag ci la Ibou commencé di wax ni ko man liñ may tuumaal ni yëpp defuma ci dara. Commencé di wax ni ko maire bi daf ma kii, mu ne ko lépp comprendre naa, waaye nag yow amoo benn wax. Lii ma lay conseillé nii nag, dama la koy conseillé rek, ndax dossier bi ëpp na ma loxo, ndax li may diriger pour l'instant moo nekk li nekk ci sama kaw, ndax maire bi nii daf ma ëpp doole lool. Lii bu ma ci deful li ma war nii, lépp dafay mujjee këpp ci sama kaw. Kon nag li ma lay conseillé mooy li ma la wax noonu, te foofu rek laa mën a yem ak yow. Loolu rek laa am loo xamante ni war naa la ko mën a wax, dimbali la. Te nag bis bu weesoo fii, yow dootoo am baat, dootuñu la déglu, dootuñu la laaj sa xalaat, te bis bu boobaa nag lépp lu la ci dal yaa ko teg sa bopp. Man lii rek laa mënoon ci yow, dama la doon dimbali dong. Ibou nag ba loolu amee, Ibou doon koo xamante nii nag njàqare bu rëy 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 daat na koy gane si. Mu doon lu doy waar a doy waar a doy waar loo xamante ni moom su koo yaakaar, ndax démb ci guddi gi ba muy départ ci seen kër, amul woon benn yoon yaakaar ni bis bu ñëwee lu doy waar lii moo koy gane.
Ibou nag ci la ñàkkee choix nag, xamatul nu muy def. Léegi nag mu daal di d'accord ni moom pare na pour def loolu ko mère bi doon sant. Léegi ba mu paree ba d'accord loolu pour def li ko mère bi proposé, léegi nag mu taxaw ni moom léegi sagam mère bi loolu rek la mën a def pour continuer carrière am, moom pare na, même soxlaatul dara ci mère bi, même contrat yi sax bëggat ko, moom na def li mère bi bëgg rek. Su ko defee mu tàqali kook mère bi, mère bi dem, mu daal di dem. Léegi nag ba loolu amee nag ci lañ ko bàyyi mu dem, mais bañ ko bàyyee dañ ko yóbbu directement ci benn kër goo xamante ni mën nañ ni genre auberge la, mooy kër yi nga xamante ni da nga koy jël par semaine, léeg-léeg nga jël ko par week-end, affaire yooyu, muy kër yu bakkene yooyu nga xam ni gars yi dañ fay faral di dem di féexal seeni xol, affaire yooyu. Léegi ba loolu amee, léegi mère bi moom egseegul foofu, waaye moom Ibou jiitu na ko fa, ndax directement fa la ko garde corps yi jëmale. Ibou nag temps boobu libre na. Moment yooyu nag ci la wo fexe ba woote nag ci gaayam yi, ndax moment boobu gars yi seen xel dal nañ, mais erreur bi ñu def, surveiller wuñ ay appels yi muy recevoir. Ibou ci la woo gaayam yi ne leen nag affaire yi nag liy jot jot na, ndax instant yi nangul na mère bi li mu koy wax. Mu ne nag segam moom woote woon na police, affaire yi réussirul, nañ ko dimbali demal ko gendarmerie, ndax parce que moom instant yi li ko mère bi di def ba fi muy mujjee, même bu dee da koy def sax doonu lu ko neex, ndax da ko def rek pour sauver boppam, ndax ñemewul kaso ak liñ ko wax ni yëpp mën na ko cee xaar. Léegi ba loolu amee nag ci la ci affaire yi nag dañ ko doon nëbb au commencement, waaye nag ci lañ ko waxee papaam. Papaam nag ba mu ko déggee doon koo xamante ni ku xamoon ay droit am la, xam àq ak yelleefam, ci la waajuram daal di demee gendarmerie wax leen li xew lépp. Léegi bi ñu waxee li xew lépp, waa gendarmerie ni ko kii yàgg nañoo jot ay plainte ci moom, waaye dafa doon borom doole joo xamante ni kenn mënu koo daaneel ci ay wax rekk, foog nga wone preuve yu wér yoo xamante ni dina tax nga mën koo daaneel. Waaye bu dee ay plainte nii rek, boo ko defee affaire yi di mujj ci sa kaw, ndax doo wone benn preuve, te bu paree day dal ci sa kaw. Léegi nag paa bi wax leen li xew lépp, ñu ne waaw, ñoom amul benn problème, dinañ topp affaire yi. Léegi nag buñ jugee foofu nag, mère bi départ pour ñëw ci nga fi nga xamante ni mooy fi Ibou nekk, muy kër gu bakkene googu mu war a dem foofu sekk ak Ibou li nga xamante ni loolu la ko doon proposé, muy lu doy waar doy waar loo xamante ni bu fekkoon ni Ibou moroom ak moroom la sax ñu ne ah kii xelu xale ko jàpp, waaye soxna sii de mat na Ibou wéyjur. Léegi ba loolu amee ba mère bi daal di egsi ba wàcc, garde corps yi dalal ko ba mu egsi ci kër gi noonu. Léegi ci la wax Ibou léegi nañ ànd dugg ci biir néeg bi. Léegi ba loolu amee bañ egg ci biir néeg bi ba mère bi summeeku def comme nam defoon bu njëkk ba Ibou jommi woon lool, mère bi delloowaat buum ca mboy mboy ga. Waaye nag li ci bees lu doy waar doy waar lu yéeme, ba loolu di am ci la gendarmerie egsi juste ba ñëwee ci buntu kër gi rek, garde corps yi nangu wuñu woon ñu dugg, waaye bañ insisté dugg mi fekk na ñoom mère bi ak Ibou fi ñu nekk duñ dégg benn bruit, duñ dégg dara, ndax ñu ngi ci biir te kër yooyu dafa am sécurité. Ci la gars yi daal di dugg ci biir. Léegi ba gendarmerie di dox ba egg ci biir foofu, laata Ibou di affronter mère bi wala ñuy egg fenn fi rek, gendarmerie fëgg bunt bi. Léegi ba gendarmerie fëggee bunt bi rek, mère bi yem ci moom. Ci lañ jàppee nag mère bi, mu doon lu doy waar, ndax mère bi tey mosuñu koo jàpp ci preuve, waaye nag kon jàpp nañ ko ci loxo ci poos. Kon nag Ibou am na preuve bu ko mën a setal pour mu mën a génn ci ay pexe mère bi. Kon nag foofu la histoire bi am. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné bu baax a baax a baax, di ñu yokk doole, te ngeen wax nan ngeen jàngee histoire bi, ban jàngat ngeen ci am.
Bul fàtte abonné, liker, Partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.